Bul dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te nanga sori fu ñu koy defee.
Bul dem ci fo, bul dem ci caaxaan, te nanga sori fu ñu koy.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo leen di sant seen teew ak seen teewluwaay, di leen di nuyu nuyu lislaam: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu siwaat fii si tawfiixu Borom bi subhanahu wa taala si suñu darsu Adabul Asara bu Seex As-Saalih al Usaymi. Tey ñoo ngi ñëwoon si ñeenteelu teggin bi, moo ngi wax si tegginu lekk. A Cheikh moo ngi wax si téereem bi ne: samillaha fi ibtidaai aklika wa surbika qailan bismillah, wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik, wa iza faraxta falaq asaabiyaka wa qul alhamdulillah. Mu ne booy lekk, booy commencé lekk, na nga wax bismillah, te na nga lekkee sa loxo ndeyjoor, te na nga lekk lu nekk sa kanam. Am na beneen xadis bu ñëw naan: yaa xulaam, yow xale bi, samillah, tuddal Yàlla, wa kul bi yaminik, na nga lekkee sa loxo ndeyjoor, wa kul mimma yalik, te na nga lekk lu nekk sa kanam. Xadis boobu nag, suñu ndaw yu bari dañ ciy sagan, ba am na suñu ndaw yoo xam ne wallahi boo bokkee ak ñoom bool, courant bu coupé sax da ngay yéemu, da ngay yéemu si ñoom. Bu amee lu nekk si digg bool bi rek, boo moytuwul courant bu ñëwee moom doo ko gisati dara, fekk yóbbu nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Kon mbokk yi, nañ bàyyi si loolu xel bu baax, ñu jéem si yar xale yi, ñu fexe leen xamal tegginu lekk yi nan la. Booy lekk, na nga lekk lu nekk sa kanam, te na nga lekkee sa loxo ndeyjoor. Te am na suñu mbokk yoo xam ne ay ponkalam jëmm, da nga leen ci gis ñu ne yambalal di lekkee seen loxo kii càmmoñ, te loolu moom bokkul ci tegginu lislaam. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na tamit, boo lekkee ba pare, bul fàtte sant Yàlla, Yàlla mu la war sagal loolu ba nga ci lekk. Boo lekkee ba pare tamit, bu ko fàttee sant moom itam, ndax am na ñoo xam ne duñ am loolu, am na ñoo xam ne soxla nañ ko waaye amuñu ko. Waaw, te tamit boo paree lekk, sa loxo tamit bu ko fàttee, sa baaraam na nga ko mar ba mu set, waaye bul pare rek ceeb yaa ngi sa loxo bi wala cere baa ngi sa loxo bi, nga dem rek raxasu. Su ko defee kii dina am desitu ñam bu des sa loxo bi, te buñ ko sa defee, buñ ko tuuree tamit, loolu ñamu saytaane lay doon. Te yow bañal loolu, bul fexe bokk si ñuy jox saytaane ñam. Waaw, te boo paree tamit sant Yàlla moom bu ko fàtte. Avant ngay sant kenn kenn ku mu mën a doon, santal Yàlla ba pare, ndax am na ñoo xam ne moom léegi moom dangay lekk ba suur, laal sa biir, mais ah, maa ngi sant diw. Yow yaa ngi bàyyi Yàlla mu la ko jox ba pare, léegi ngay sant diw. Avant ngay jox keneen kay, joxal Yàlla ba, santal Yàlla ba pare avant ngay sant keneen. Yaa ngi sant keneen, bàyyi ku la ko wërsëgal ba pare di. Yal nañu Yàlla may xolu dëgg ak topp, ñu xamee ko noonu rek, ñu fexe ci dimbale ndaw yi ak mag yi.
Suñu kër yi dee fees na tele, muy yàqu réew mi, xale yi le cey suñu réew mi fan lay mujjee?
Bul dem ci fo, bul dem ci caaxaan, te nanga sori fu ñu koy defee.
Suñu kër yi dee fees na tele, muy yàqu réew mi, xale yi le cey Sénégal fan lay mujjee?